Rahmatullahi barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Man la seen mbokk Abou Jamil. Tey nag live bu spécial la, loo xam ne mësuma koo def, loolu laay def tey, mooy wax sama jaar-jaar, ndax gis naa ne xëy na jot na pour ñu wax ko. Ndax lan? Ndax nit ñi xëy na mën cee tirer leçon, mu jur njariñ ci nit ñi. Ndax keroog vidéo bi nga xamante dama ko def ba xaw a tudd tuuti ci sama jaar-jaar, ne un jour incha Allahu taala dinaa wax sama jaar-jaar. Gis naa ne am na ay message, ay commentaire, nit ñi di ko laaj ne war naa cee def benn vidéo pour wax sama jaar-jaar. Xam nga, jaar-jaaru doomu aadama léeg-léeg dafay baax ñeneen ñu dul moom ñu xam ko, pour su ko defee ñu xam ne kii kat fii la jaaroon, waaye nag fii la mujje. Keneen koo xamante ne jàppoon nga ne yow yaa ngi ca la ma nekkoon, nga foog ne yow dootoo mën a changer, nga jàngee ci, nga xam ne ah, kii kat fa mu jaar doomu aadama la, war naa fa mën a jaar ba di góorgóorlu, bàyyi la ma nekk, def la muy def. Looloo waral may def vidéo bii nii, live bi, pour wax lenn ci sama jaar-jaar. Mi ngoog, ndax loolu Yàlla subhaanahu wa taala sax daf ñu koy nettali léeg-léeg. Léeg-léeg Yàlla daf ñuy nettali jaar-jaaru Firawna ci Alxuraan, wala mu nettali ñu jaar-jaaru yonent Yàlla Muusa, wala mu nettali ñu jaar-jaaru Luqmaan, wala mu nettali ñu jaar-jaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen i yonent ak yeneen i nit. Loolu nekkul pour nettali ko noonu rek de, waaye loolu ibra la war a doon, mooy njëriñ. Nit ñi dañ cee war a tirer ay leçon, jàngee ci. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala di wax naan: laqad kaana fi xasasihim ibra. Mu ne nekk na ci seeni jaar-jaar ay njàngat. Ba muy wax, ba mu nettalee xista yonent Yàlla, naka la tuddati sax, yonent Yàlla Yuusuf alayhi salaam, dafa wax ne: maa kaana xadiisan yuftara walakin tasdiqa alladi bayna yaday wa tafsila kulli shay. Gis nga ko, kon yonent yooyu yëpp Yàlla doon nettali, dafa bëggoon pour ñu jàngee ci. Kon man tey sama jaar-jaar li ma ciy wax nii, maa ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu jariñ ci képp koo xamante ni yaa ngi may déglu. Mi ngoog, lu ci jiitu mooy man ci yoonu murit laa juddoo. Samay wayjur ay murit lañu woon. Ku góor ki génn na àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Ku jigéen ki mi ngi dund, Yàlla na Yàlla sàmm ko, guddal fanam. Man ci sama gane àdduna Dakar la, waaye nag comme Yàlla dafa def góor gi mu amoon moyen, mooy nafaxa xaalis, bokkoon na ci koñ bi nga xamante ni fa lañ juddoo, fa lañ dëkk, ñu fa ëppale woon alal. Loolu moom moo tax day yomb digganteem ak sëriñ si. Loolu day yomb digganteem ak sëriñ si. Xam nga sëriñ si moom mi ngi noonu, ñoom moom du ñu ñëw wala di xaritoog foo xamante ni dara nekku fa, dara nekku fa. Loolu ñoom duñ ko def. Léegi Yàlla dogal sama waajur wu góor moom mu am Ay doom, kenn ki mu tuddee ko sëñ Moodu Mamour Mbakke, moom mooy bàyyu kiñ ma tuddee man. Sama rakk ñu tuddee ko sëñ Moodu Mamour, donte sama doom baay la. Man ñu tuddee ma sëñ Am Mbàkke. Sama rakk ñu tuddee ko sëñ As Gédé Mbàkke. Ñu nekk waa Daaru Salaam, ñu nekk waa Daaru Salaam. Moo tax léeg-léeg su may nettali yenn mbir yi ci murid yi, ay nit di commentaire ne li ngay wax du dëgg ak yu demee noonu, dama leen di bàyyi ci biir rek. Te ku xam, ku dégg lii ma jot a wax nii, moo lay wan ne am na lu ma ci xam. Léegi nag sëñ As Gédé moom ci jëm boppam, moom moo ñëw ci sama jouru tudd, tuddee ma magam muy sëñ Am Mbàkke man. Léegi foofu noonu ñu taxaw fa tuuti. Mbàkke Mbàkke ndax dina déplacé wu Mbàkke ku fële boog Touba Daaru Salaam ba Dakar ngir fekke benn tudd ci taalibe simple nii? Du ko def, du ko def. Taalibe bu mu gis am ci moom intérêt, xaalis ak lu ci aju àdduna moo koy jaral mu jóge foofu ñëw ni day tudd. Mu tuddee ma magam, mu tuddee ma magam. Gis nga, bëgguma woon di wax sama jaar-jaar sax, ndax dafa am yoo xamante ni man pour man jaru ko, ndax meluma nenn, meluma nenn. Waaye alhamdulilah, maa ngi ñaan Yàlla mu yokk sama góorgóorlu ci diine, gën ma dëgëral. Léegi ma nekk ci yoonu murit bi noonu, di dem ay màggali, Yàlla ma ko Yàlla jéggal, di dem yeneen i xew-xew yoo xamante ni xew-xew Tuubaa yi. Naka noonu tamit koñ ba ma dëkk ak nit ñi ma xam ñépp, man sëriñ bi lañ may woowee, ndax ñépp ñoom waa Daaru Salaam lañu. Te man daanaka comme man maay seen sëriñ, man la ñuy woowee sëñ bi. Ma nekk ci koñ bi, nekk noonu di xëy, di liggéey, di jàngi, di wàcc, nekk ci yoon woowu la jàmbare jërë bi Yàlla dogalee ma dund lu yàgg. Donte man dama nekk nit koo xamante ni dama xaw a naqaree téye, man damaa xaw a naqaree téye. Man damay bëgg lu ma nekk rek mu nekk loo xam ne lu leer naññ lay doon. Ma nekk ci yoon wi waaye di ko défendre yoonu murit. Ba am na ci benn mbokk boo xamante ni ñu ngi koy wax Tidiane Diallo, Yàlla na ko Yàlla sàmm saxal ko. Moom benn jour mas nañ nekk di débat benn guddi boobu, maa ngi nekk murit. Ma ne ko, mu ne moom, xam nga moom dafa mënoon tooñ, mbokk la, dafa mënoon tooñ. Mu ne ma: "Mais am ah, damaa dégg Cheikh Ibra Fall dafa bëggoon a naan géej gi." Mu ne ko: "Waaw, mënoon na ko naan kay, bu dul woon ak xam nga seen nettali yooyu noonu rek." May weranteeg moom ci loolu. Mu ne ma kopp ndox sax mënu ko cee naan. Loolu je me rappelle très bien. Ba sax benn jour ñuy werantewaat di débawaat comme ci guddi gi noonu, ñun fi ñuy toog, moom mu ñëw ne ma mais beneen bi mu may wax ci waxu saxaaba yi ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ma ne ko ñun xamuñu saxaaba yi, xamuñu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla ma ko Yàlla jéggal.
Waaye ñun sëriñ bi lañ xam ak yu demee noonu. Wax xam nga genre waxu murit yooyu rek noonu. Mais loolu taxul ba léegi ma génn ci. Pour ci gàttal, li tax ma génn ci yoon woowu, te laataa loolu sax, ñun bu ñu demoon suñu famille, bu ñu demoon màggali wala ñu dem lu am Touba, bu ñu fa demee, ñun taalibe yi fii la ñuy toog, taalibe yi ñëpp wër nekk nii, sëriñ bi fekk fatoogul toog. Waaye ñun suñu famille dañ ñuy jël jox ñu néeg ba pare dugal ñu ci néegu sëriñ bi, tàmbale ñoo jox ay boisson, dañuy bernde. Te boisson yooyu noonu bokk na ci li ma ci gën a fàttaliku, mooy boisson gazeuse yi nga xamante ne moom mooy comme genre Sprite. Sprite man sax mujj gi damaa jàppoon ne ñoom moom xanaa ñoom dañ koo bëgg daal, ndax Sprite xëy na tamit lekk gi ni mu fay mel moom moo tax ñuy bëgg nit ñi di digérer ak yu demee noonu. Léegi li tax ma génn ci mu yoon wi mooy dama dem liggéeyi sama place, sama atelier papa. Comme moom Yàlla dogal na, comme ni ma ko waxee woon, am na tuuti, amoon na tuuti. Ñu dem bi ñu liggéeyi jee, may faral di toog ci kenn benn paa, comme atelier bi lu tolloog place am bi lu tolloog ay 100 wala lu ko ëpp ay machine la, mooy genre entreprise yooyu noonu nga xamante ni mi ngi nekk fii ci Sodida, mi ngi nekk Sodida. Ñi xam Dakar xam Sodida dinañ xam fi may wax, xam Sodida dinañ xam fi may wax. Zone industrielle Sodida, ñi ko xam dinañ ko xam. Ma toog, may toog ci benn paa. Paa boobu nag murit la, waaye nag murit bu dëng la, te dafa jàng lool. Xaw ma ndax mi ngi dund wala ba léegi, waaye Yàlla na ko Yàlla soppi. Mu nekk di ma wax ci malaaka yi bu ñuy ñëw ci bàmmeel naka lay mel ak yu demee noonu, di ma wax axwaalu bàmmeel. Comme jàngoon na, ma nga dëkk fële ca Bambey, mën naa wax tur bi sax, mi ngi tuddoon Pa As Jong. Xam naa ñi dëkk Bambey, ndax léeg-léeg ma gis ku dëkk Bambey, laaj ko ne ko ndax xam nga góor googu, mu ne ma xam naa ko, yor na fa benn jumaa, ndax seen papa moo fa tabaxoon benn jumaa, moo fay jiite léegi benn jour, mooy Pa As Jong. Yàlla na ko Yàlla gindi. Paa bi moo doon waxtaan ak man ci mbiru bàmmeel ak yu demee noonu. Ah, te comme jamono jooju murit moom bañul dara, da ngay nekk murit di fecc, nekk murit di dugg ci rab bi, nekk murit di déglu musique, nekk murit di def lu la neex, te du tere nga nekk murit. Ma wàcc benn jour, ma ne ko daal man ma wax sama xel, ma ne man damay bàyyi caaxaan di sellal. Boobu jëluma woon décision sax naan damay nekk ibaadu wala dara, déedéet. Dama ne woon man damay sellal, damay jaamu Yàlla comme ni ko Yàlla santaane, jeex na. Ma dem ñibbi kër ga, sama yére yi ma doon faral di sol ma maye ko, sama watu bi nga xamante ne xam nga rek boo nekkee murit bu la neexee watu façon wat bu la neex, ma dindi wat boobu. Te bi may dindi wat bi nekkul ne damaa dem sax ci tondeuse mu wat ma, nekkul ne damaa dem ci tondeuse mu wat ma, waaye dama ko xuuf ak lañ set ak kii ciseau, lépp rek. Boobu ngëm Yàlla bi ak motivation bi mi ngi fi. Ma dem kër ga noonu, maye sama yére yépp, tàmbalee sol ay yére olof yu demee noonu, donte bari lu ma woon yére olof, surtout nag amoon na ci benn boo xamante dama ko fàtte mukk, bu furi. Waaye nag boobu dafa xaw a zahide, mooy dafa xaw a dëddu àdduna daal. Boobu moo ma ci gënoon neex nag, bu baxala woon ma koy sol. Du ma doon génn nag, su ma wàccee ñibbi maa ngi sama kër, su ma wàccee maa ngi sama kër, parce que mënuma woon Li ma doon yëg mënuma ko woon boole di ànd ak sama xarit yi di continuer di leen fréquenter, parce que mën nañ ma dévier waat, mën nañ ma dévier waat. Te nit ñi dañoo jàppoon ne duma ci yàgg, lii ma sumb nii duma ko continuer. Te xam nga bokk na ci loolu ne, te xam nga bokk na ci loolu moom mooy tax nit ki tayal delluwaat ca la mu nekkoon. Mooy nit ñi, au lieu que ñu encourager la, duñ la encourager, waaye dañu lay jéem a décourager loo, ak tam di la jéem a tiital naan lii dafa, ak tam di la jéem a tiital naan lii dafa metti, lii dafa metti, mënoo koo nekk, mënoo koo dund, mënoo sellal, mënoo fee dund ba pare di def, doo déglu musique, doo def nii, doo def naa, doo def nele. Fekk amoon na sax ay mbir jaru may àgg ci yoo xamante ni waroon nañ ko organiser, duma ci àgg nag. Noonu dat yi jotagul, ñu jàpp ne xëy na balaa boobu man dinaa wàññeekuwaat. Yàlla dogal ma gën a dëgër. Su ma wàccee maa ngi sama kër, su ma wàccee maa ngi kër ga, su ma wàccee maa ngi kër ga. Ba benn jour laa rombanteeg benn mbokk ñu koy wax Aline Badara Camara, yàlla na ko Yàlla sàmm, wattu ko, aar ko, Yàlla dëgëral ko, ndax jamono jii dafa xaw a tawat, dafa tawat. Moom sama moroomu mag la, man ci ko ma topp sama moroomu mag la, mbokk la woon, ba léegi mbokk la. Mais mu taxaw ak sama mag bi, bi mu taxawee ak sama mag bi, ma romb leen, sama mag bi ne ko: "Ah, sawaay léegi day sellal de, sawaay léegi ibaadu la de." Moom Alioune Badara, sawaay léegi ibaadu la de. Moom Alioune Badara moom it ñoo bokkoon sant, Camara la sant. Mu ne ma: "Waa mais del ñëw jàkka ja nga fiy jullee, foofu day am ay waxtaan, foofu day am ay waxtaan." Mu ne ko: "Waaw, amul benn problème." Xam nga mbokk yi dañoo baax, xam nga ku lay digal loolu ku baax la. Mu ñëw yóbbu ma benn jour jàkka ji, mooy yóbbu ma benn jour jàkka ji, mooy jàkka ji masjidu sunna la, benn góor moo ko tabaxoon, moom it génn na àdduna, yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Mu def liggéey bu am solo suñu koñ bi. Daanaka doo dugg kër solo suñu koñ bi, daanaka doo dugg kër kër ba génn lu dul ne am na ku fa mës a dund sunna, wala am na ku fay continuer di dund sunna. Góor googu noonu moom moo xaaj këram, comme jamono yooyu nga xamante ni nit ñi ñoom dañ leen doon sonal ci jàkka yi. Paa bi jënd këram ci jàkka yi, paa bi jënd këram, kër gu rëy, xaaj ko ci digg bi, xaaj ko ci digg bi, tabax len li dëkkee ko, len li mu def ko jàkk. Ba léegi jàkka jaa ngi dund, ba léegi jàkka jaa ngi fi. Moo formé daanaka jeunesse su koñ bi yëpp ak jigéenu koñ bi yëpp. Jàkka jooju moo def liggéey bu rëy boobu noonu ak mbokk yi nekkoon foofu. May dem ci jàkka jooju noonu chaque jour bu ñu jullee timis, dina am kenn koo xamante ni day jóg bayaan. Te man à partir de 18 heures laay wàcc. Su ma demee foofu julli timis, am benn mbokk jóg leeral ay masala, ay mbir. Ah, ma ne man maa ngi dund de, ndax lii doon ngi dund de, ndax lii doonoo ko doon am. Da nga doon dem màggali, doo fa dégg Yàlla nee na, doo fa dégg yonent bi nee na, doo fa dégg dara. Ñoom daal li ñuy wax, ah, fonk leen seen liggéey, ah, ay genre discours yoo xamante ni ñëpp xam nañ ko, ndax sénégalais moom ñëpp xam nañ ko, ndax sénégalais moom soo ko waxul fonkal sa liggéey sax, moom xam na ne moom liggéey foog mu fonk. Kon yeneen discours yoo xamante ni dañuy dundal suñu diggante ak suñu boroom, man yooyu laa doon gën a aajowoo. Loolu moom moo tax mënuma woon nekk ci yoon woowu noonu. Léegi nag ma tàmbali di ànd ak mbokk yi, dem seen waxtaan, seen programme, di commencer jàng. Loolu nag mu nekk point bu am solo. Te loolu Ahmed Cissé jaahil boobu noonu, Ahmed Cissé jaahil boobu noonu, Ahmed Cissé xam ngeen ko, Waxoon na, defoon na témoignage boobu ci mbokk yi. Nee na mbokk yi ñoom fi ñu rawee nit ñi mooy que ne da ngay tabax ay jàkka, da ngay tabax ay école ba pare di jàngal. Mooy que ne da ngay tabax ay jàkka, da ngay tabax ay école ba pare di jàngal nit ñi. Loolu nag la nitu tarixa yi dul def. Dañ lay bàyyi rek nga àndandoo mbëriirandoo gi noonu. Ñi ci jàng du ñu jëfe, wala bu ñu jàngee dañ koy rax bokkaale bidaa, wala du ñu jàng. Loolu moom mooy seen mbir, nitu tarixa yi. Te wuuteeg nit kuy dund sunna, ñi sunnit yi ñoom da ngay ñëw automatiquement ñu ne la léeg-léeg sax nit may la téere, wallahi juzu ama. Léeg-léeg nit ne la jëndal kaye nga ñëw ma jàngal la fi sabilillah. Nit ne la jëndal kaye nga ñëw ma jàngal la fi sabilillah, wallahi naa wa rabbil kaaba. Te liggéey boobu noonu mbokk yi def fii nii suñu koñ bi, mbokk yi, xam naa ñi nga xamante ni ñoom ñooy déglu vidéo bi, maa ngi leen di jaajëfal, di leen encourager, di leen wax ne vraiment liggéey bi ngeen di liggéey ci koñ bi am na solo. Vraiment liggéey bi ngeen di liggéey ci koñ bi am na solo, am na solo lool. Ndax xam naa ci ñoo xamante ni samedi ak mercredi wala dañ doon am daaru Qur'an samedi ba samedi, wallahi alazim, ñu ci bari ci lañ mokkalee alquran, wa rabbil kaaba, ci koñ bi ba nekk, ci koñ bi ba nekk. Daanaka jeunes yu ci bari ba ñuy ñëw, ñoo xamante ni bi ñuy ñëw a'uzu billahi mina sheytaani rajim mënuñu ko woon wax. Am na ci kenn koo xamante ne xam naa bu ma déggee dama baal, bi 11 la doon wax, waaye léegi bi 11 la doon wax, waaye léegi alhamdulillah mokkal ne alquran. Mën naa citer turam sax, mu nekk ku ñuy wax Mor Jonn Abdourahman Diawara, moom tamit macha Allah fële mokkalee alquran ak yeneen i mbokk ñoo xamante ni mbokk yi ñoo góorgóorlu fii ba ñu mokkal alxuraan, ñii miin alxuraan, ñu mokkal alxuraan, ñii miin alxuraan, ñii. Te loolu lépp ci ñi ngay jàngi école, waaye par samedi ci guddi nit ñi dem ci ay soirée wala di dem ay seen yu ñàkk fayda, ñun ñu toog ko ci benn kër wala benn jàkka di jàng suñu diine. Ñu ci bari ci lañu mokkalee alxuraan, ñu ci bari ci lañu miinee alxuraan, ñu ci bari ci lañ jàngee yeneen téere ba pare boole ci. Am na benn oustaz bu ñuy wax Moustapha Lo, mi ngi RTS, kiy invité beneen oustaz boobu noonu Moustapha Lo, def naa da ngeen ko war a xam. Moom ci jëm boppam moom moo ñu njëkk a jàngal usulu salaasa ak kitaabu noonu salaasa ak kitaabu noonu ak mujmalul usul bu Nasir Aql. Te jamono jooju ñun ñi ngi liggéey boole kook chaque samedi ñu organiser suñu programme di jànge, wala chaque dimanche ñu organiser suñu programme di def ay tour, invité ñëpp. Moo tax léeg-léeg nit ñi bu ñu wax naan yow da nga bëgg siiw ci réseaux sociaux yi wala yu demee noonu, wala waa kii kan la, kii kañ la tàmbali, man loolu damay xam ne dañoo xamul. Ndax ñun laataa réseaux sociaux di am, ñun man ci daawa laa bokk, commission daawa. Ñun ñi ngi woote jëmale ci yoonu Yàlla. Oustaz yi nga ma xam yëpp yi ñëw groupe Daaru Sunna ñëpp, daanaka dama leen xamoon laata réseaux sociaux, laata réseaux sociaux. Après nag ngay dolli di xam ñeneen, di xam ñeneen, di xam ñeneen. Léegi bi Yàlla dogalee noonu ma tàmbali góorgóorlu, waaye nag jamono jooju dafa tombe woon ak manhaj bi leerul woon. Luy manhaj moom mooy yoon bi dafa amoon ay njaxas, te ñun dañoo bëgg dëgg. Lu mel ni jamaatu tabliir, dañ doon boole jamaatu tabliir naka noonu tamit di boolewaale suñuy activité, di dem di génn xuruj. Man nag Yàlla dogal na génn di dem di génn xuruj. Man nag Yàlla dogal na génn xuruj benn yoon laa ko mës a def, ndax sama liggéey mayuma ko woon. Comme damaa teel a liggéey sama pap, mayuma ko woon. Te 3 jours laa mës a génn, 3 jours laa mës a génn. Mais am na ci ñoo xamante 3 jours laa mës a génn, mais am na ci ñoo xamante dañu doon génn 40 jours, ñi 4 mois, bëgg lu baax ak ñuy demee noonu. Waaye loolu nekkul woon yoon bi nga xamante ne moom mooy yoonu salafu saalix.
Ak tamit jamono jooju docteur Ahmad Lo xafidahullah xamante ne moom mooy yoonu salafu saalix. Ak tamit jamono jooju docteur Ahmad Lo xafidahullah ñëwagul carrément, ñibbiseegul. Boobu pour nga gis benn muhaddis problème la, koo xamante ne day jàngale xadis, des fois da ngay jëfe yenn xadis yoo xamante ne day daif. Moo tax foofu ma ci wax ñi nga xamante ne ñooy dund tasawuf, di leen wan ne ñun dëgg moom moo ñu yitteel. Gis nga ci jamaatu tabliix la ñu commencé woon, waaye dañ ko baax. Dañuy ñëw di jëfe benn xadis, ñu ne ñu xadis bi dafa daif, ñu ba ko. Nit ki loolu jëfe benn xadis, ñu ne ñu xadis bi dafa daif, ñu ba ko. Nit ki loolu moom moo la war a yitteel. Lépp loo doon jëfe te fekk ne xam nga ne lii nii ay alxuraan daf ko tere, wala waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala xadis bi daif na, wala alxuraan bi ni nga ko déggee du lii nii ay alxuraan daf ko tere, wala waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala xadis bi daif na, wala alxuraan bi ni nga ko déggee du noonu, buñ la ko leeralee ci saa si da nga ko war a baax. Loolu mooy yoon. Kon nii la ñu nekkee woon di góorgóorlu ànd ak mbokk yi, di woote jëmale ci yoonu Yàlla, di invité ay oustaz ak yu demee noonu. Ba Yàlla dogal réseaux sociaux yi, li tax ma dugg si moom mooy que ne dama bokkoon benn groupe. Comme man dama teel a am téléphone, may suivre débat yi nga xamante moom mooy am ci YouTube docteur, may suivre débat yi nga xamante moom mooy am ci YouTube docteur Mourtada Gaye, ñoom Cheikh Fadel ak yeneen oustaz yi, ñu def ay débat. Chaque instant ma nekk ci guddi gi yëpp, du ma nelaw daanaka, di déglu débat yi, déglu xam-xam yi, di déglu daanaka, di déglu débat yi, déglu xam-xam yi, di déglu ba déglu oustaz Atoumane tamit mu def benn débat moom it. Ba Yàlla dogal, comme oustaz Atoumane ñun ñoo dëkkoon, Atoumane Samb ñu dëkkoon, benn jour ñu gisee, ma ne ko: "Mais man dama bëgg a bokk seen groupe bi." Si la ma boole benn groupe bu ñuy wax groupe bi Daaru Arxam la tuddoon, Daaru Arxam. Ma dugg ci groupe boobu noonu, tàmbali di déglu noonu, léeg-léeg di participer, di tontu yenn question ak yenn laaj wala yu demee noonu. Ba Yàlla dogal noonu groupe boobu xëy na doxatul, ma tijji groupe Daaru Sunna. Noonu la Daaru Sunna léegi daanaka léegi mat ak 5 ans wala 6 ans mi ngoog ci lañ nekk nag. Yàlla nattuñu ci réseaux sociaux yi, te comme ñun lépp lu ñu dugg, lépp lu ñu gëm, dañuy bëgg ñeneen ñëpp ñu gëm ko, nekk ci. Loolu moom moo waral ñu nekk ci, taxaw ci nii, bëggal ñëpp nag lu baax. Loolu moom mooy mbir mi. Kon murit laa woon, waaye génn naa ci, di ñaan Yàlla, Yàlla rey ma ci alxuraan ak sunna ci dégginu saxaaba yi, alxuraan ak sunna ci dégginu saxaaba yi. May ñaan Yàlla, Yàlla rey ma ci, Yàlla yaatal daaw bi, rey ci samay njaboot, teg ci samay njaboot ak képp koo xamante ni yaa ngi koy dund. Mi ngi noonu. Baarakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran. Kon xam naa ci gàttal li mooy dund Abu Jamil, mi ngoog. Waaw, baarakallahu fiikum. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon mbokk yi, xam naa ñi ngi yëkkati jotaay bi foofu noonu. Xam naa nag tey jotaay bi moom du neex murid yi, ndax murid yi moom bu ñu sañoon ma des ci seen yoon wi di leen xeexal ak yu demee noonu. Waaye man mënumaa xeex, mënumaa xeexal caaxaan. Caaxaan mënuma koo xeexal. Man dëgg rek laa mën a xeexal. Moo tax tamit des fois du ma bëgg leen benn mbir leerut. Man damay bëgg mbir yi di leer rek. Mbir yi damay bëgg mu leer. Du ma jaamu Yàlla ci loo xamante ni lu lëndëm abadan. Man ci lu leer naññ rek. Ñaan Yàlla mu gën ñoo saxal, gën a barkeel suñu dund, gën a barkeel suñu njaboot. Mi ngoog. Kon mbokk yi, xam naa bëgguñu sax waxtaan bi jeex, waaye nañ ko yemale fii rek. Mi ngoog. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.